Li tax mu lay digal ngay seetlu di bàyyi xel bakkan bi même bu nekkee ci topp Yàlla yi, ndax mën naa am topp Yàlla googee da ca am ab bëgg-bëgg. Ma ngay topp Yàlla waaye njistal doo nga tax muy topp Yàlla, wala bëgg ko sant, wala mu neex ci moom. Loolu moo tax mu ne wa in hiya njeem moom bakkan bi istaxlati nee na almarxamukaay ba mooy topp Yàlla ga nga am ca nga ko xiirtal dafa mujj neex ci moom. Nee na bu boobaa falaa tusimi bu ko ca wëtal. Li tax mu ne la sàmmukaay bu neexee bu ko ca bàyyi, ndax kon topp Yàlla gi taxu koo jóg, am na leneen xeemeemteef bu mu ci am. Bu gayee topp Yàlla gi di daal di wëlbatiku nekk ak muy Yàlla, te mën naa doon sax loo xam ne ak topp Yàlla lay nekk ci saayir, waaye moo gën a mën a yàq ci ak moy. Loolu moo tax saahibul xikam dana wax naan rubba mahsiyatin awrasat zullan wankisaaran xayrun min taatin awrasat issan wastikbaaran. Nee na bariyaana ak mooy Yàlla goo xam ne daf lay yóbbee toroxte ak damm dammlu googe mooy Yàlla sax moo gën topp Yàlla goo xam ne daf lay waral nga yëg sa bopp ak rëylu naw say jëf. Kon mooy Yàlla gi nga xam ne yëg nga ko mu metti ci yow tax laa toroxlu xeeb sa bopp moo gën topp Yàlla goo xam daf lay yóbbe ak rëylu ak yëg sa bopp. Moo tax ñu ne ñëw na ci lenn ci jeexiit yi ñu ne awxallaahu ilaa Daawuda alayhi salaam yaa Daawudu xullil aasiina al muxbitiina abshiru wa xullil aabidiina al mujabiina ixsa'u. Dañoo wax yu yonent Yàlla Daawuda ne ko waxal ñii mooy Yàlla waaye ña ngi ko boolee ku toroxlu, nee leen dégg leen. Ñay jaamu Yàlla nag te yëg seenu jaamu Yàlla naw ko, nee leen sori leen ndax loola du ngeen ca mën a jariñ. Kon raaxiha xam nga fi'lu amrin la, ndax dañ naan raa yuraa'i riayatan wala nga ne muraatan wa huwa muraahi. Kon muraahaatan wala riayat mooy masdar bi. Saa'imatun bi ismu faayil la min kalimati saamat wëtt na almaasiyatu tasiimu sawman fa hiya saa'imatun, mooy wëtti mooy dem ca àll ba di fori. Kon boobu nga ne saama, kon xam nga ne laasim la. Boo ci bëggee jëlee mutaxaddi wutal ko mafoolum bi da nga naan asaama fulaanun almaasiyatu, wëtal na ko, mooy yóbbu na ko ci àll mu fori. Boo ne asaama yusiimu isaamatan fa huwa musiimun, mu bu ko mu fori. Falaatu simi ju mujj jooju mooy mutaxaddi boo xam mi ngi jóge ci saayimatun ji nga xam mooy ismu faayil bu jóge ci saama yesiimu sawman, saama yesuumu kon sawman, kii di asaama yusiimu isaamatan. Bayit wi ci topp nag muy kam xasanat daf kiy seede di gën a leeral la ma waxoon ci bayit wi ko jiitu rek. Kam lu baree baree bari, masalan man nga ne kam maratan wala kam maratin kasiira, kam lu baree bari xasanat rafetal na moom bakkan lasatan bànneex xaatilatan bu di aji rey li cem sa min hay su ci foofu lam yadri xamul ana suma naka tooke ga fi desam ma ngi ca ñaay ga. Ni mu leeralee ne ni muy rafetale ba bànneex boo xam ne bu ko waa ji toppee da koy gaañ, mooy waa ji bi mu koy topp xamul ne tooke ja ma nga ca ñaay ga. Mën naa gis ñeex mi diw gi nekk ci kaw, posen ba nekk ci suuf, mu topp diw gi ci kaw ba naan ci loo xam ne da koy lor. Loolu la koy layale. Li tax mu jël sumu muy tooke, xam nga tooke moom day reye. Dasam nag li tax mu jël ko mooy ak ñaay, mooy diw gi nekk ci kaw day muur la nekk ci suuf. Bu ko defee cërub bakkan boobu moom la jublu ci tooke ji nga xam moo koy yàqal. Dasam gi mi ngi ci jublu topp Yàlla gi. Mën naa doon topp Yàlla goo xam ne sax topp laa Yàlla la ci saahir, waaye njistal gaag bëgg ku ko tagg ak tax na day soppiku doon lu ko lor. Te mi ngi nekk ku gis defe ne day topp Yàlla ci saahir, fekk topp Yàlla googu lor doo nga ci jóge, ndax njistal Yàlla kese dafa taxut moo tax. Ndax mu ne kam xam bariana rafetal na moom bakkan la satan bànnee xaati la tan bu dee aji rey lil marti ñeel cem sa min hay su ci foofu lam yadri waaju xamul ne lii muy def mu niru ak topp Yàlla waaye boole na ko ngistal, mi ngi mel ni ana summa naka tooke ja fi desa mang ca ron ñaay ga. Ñaay mooy diw gu nekk ci kaw dara. Kon nga gis ne bakkan même bu dee topp Yàlla mën naa am bëgg-bëgg bu muy am ca topp Yàlla ga bu dul Yàlla kese. Ni ki noonu bu dee mooy Yàlla tam mën na ca am ab cër, waaye nag cër ba muy am ca topp ga moo gën a tar, ndax moom li muy am ci mooy Yàlla gi moom ñëpp dañ koy xam, la muy am ca topp Yàlla ga nag Yàlla rekk koy xam, moo tax boobu mooy gën a garaaw.
Moom la wax ne kon kama sanat lasatan lil mari xaatilatan min haysu lam yadri ana suma fi dasami. Kon nga gis ne ñetti bayit yooyu maanaam mi mooy bakkan bi na nga ko téye, bu ko bàyyi mu màmm, na nga wëlbati bànneexam bi ci li nga xam ne daf koy bànneexoo. Bu dee fekkee dafa nuur ci ay bànneexam, nga fexe ba ak moom ba wattandikuloo ko, fexe ba bu ko bànneexam yilif. Ndax bànneex kat saa su yilifee waa ji benn da koy rey mbaa mu andil ko musiba dong. Même bakkan bi sax bu nekkee ci ay jaamu Yàlla di ca wut mel ni kuy for, nee na nga koy bàyyi xel foo toll, ndax mu bañ a sori, bañ a téppéerlu, ndax mën naa am jaamu Yàlla gi day neex ci moom ba mujj lor jóge ci. Bu ko defee day mujj féttéerlu, dootu la topp. Na nga fexe nag ba sa bakkan bu mu la nax, ndax léeg-léeg bakkan am loo sa lora mu rafetal ko ci yow, nga di ko def mu neex ci yow te xamoo ne loolee ndeke lora ci nekk. Ni nga xamee ne aw ñam mën nañ koo togg ba mu neex nga di ko lekk te xamoo ne dañ caa jaxase posen. Bu ko defee la nga cay lekk dana neex ci boo koy def, waaye xamal ne lor doo nga cay juddoo. Loolu mooy maanaam ñetti bayit yii ñu jàng. Waaye njariñ ñetti bayit itam, njariñ li mooy su fekkee saa boo jullee farata da ngay boole yetti bayit yi jàng ko 20 yoon, sun borom dana la dimbale ba nga ne alkitaab wa sunna sax ci, dana la dimbale itam ba sa bakkan du la gañe, dana la dimbale itam ba doo doon koo xam ne da ngay topp ay bidaa, foo toll yaa ngay topp loo xam ne mi ngi aju ci alkitaab wa sunna. Wax sa na nga ragal addasaa isa pexe ya, ndax bakkan bi am na pexe yu muy nëbbu yoo xam ne doo ko xam, fekk mi ngi koy nëbbu min jooyin ci xiif wa min sibayn ak ci reggaay. Ndax xiif mën naa am pexe yu ci bakkan def. Boo xiifee ñaare da ngay deret ñaaw jikko bu xiif ba ëppee. Boo reggee tam ñaare da ngay tàyyel ba doo mën a jaamu Yàlla. Bu ñuy wax nag xiif ak reggaay boobu ñu lay wattandikuloo mooy xiif bu ëpp wala reggaay bu ëpp. Waaye bu yem bi moom ëpput yéesut, kooku moom dañ koy tàgg. Loolu moo tax Alxuraan naan kuloo washraboo wala tusrifu, lekk leen te naan waaye nag bu leen ëppal, da ngeen lekk lu yem, ndax loolu mooy tax nga mën caa jëriñ. Ëpp rek daal di, ndax xiif bu ëpp itam dana tax a naqari deret, mën ngaa àgg ci xiif ba doo mën a jaamu Yàlla sax. Reggaay bopp itam dana tax a taayal ba waxtu wa nga war a jaamu Yàlla doo ko jaamu Yàlla, wala boo koy jaamu Yàlla da ngay taayal ba na nga ko war a defee doo ko ni defee. Moo tax mu ne faruba maxmasatin, barexaana xiif boo xam ne sax charrun moo yées mina tuxami ci duy sa biir ba mu fees, mooy cugri. Ndax jaamu Yàlla goo xam ne yaa ngi koy def mu ànd ko tayel, lum ñàkk-ñàkk solo moo tane xiifa xiif bu mu xaw sax julli. Loolu lekk ba regg te taxaw julli boole kooku tayel la ko tane. Kon nag foofu gis nga ne xiif mën naa àgg foo xam ne bu ëppee mooy yées ab reggaay. Moo tax mu ne faruba maxmasatin, ba daana xiif boo xam ne sarul moo yées mina tuxami ci cugri. Mën naa am itam nag daf koy dàkkental bëgg a wax ne al juux boobu muy firi xiif mi ngi ci jublu jaamu Yàlla gu néew, reggaay bi mu jublu ci jaamu Yàlla gu bari. Ndax xam nga ne jaamu Yàlla gu néew la muy waral mooy xiif alaaxira rek, jaamu Yàlla gu bari la muy waral mooy regg alaaxira. Addasaayis mufrad bi mooy dasiisatun, farba maxmasatin sarun mina tuxami, atxama yutqimu yutqamu itqaaman, bu ko defee fa huwa mutqamun kuñ cugril la. Mu ne wastafrixi sottil addam xa ronxoñ ya min aynin mu tukkee ci bët boo xam ne xadim tala at fees na minal maxaarimi ci xoo yu ñu araamal. Nga xam ne kon maxaarim bi dafa mel ni mudaaf ilayhi la moo xam ne dañoo xasaf mudaaf ma, minan nasari ilal maxaarim wala min nasaril maxaarim. Wal sam te nga taqoog ximyatan nadami kaaraangel réccu. Bët bi nga xam ne dafa fees ak xool luy araam daf ko def kinaay rek di ko dàkkental. Ndax xam nga ne fuqaaw yi dañuy tere di baril di xool loo xam ne yoon dëgganalul ci yow nga di ko xool. Bu dee soofi yi nag ñoom da gis leneen lu dul Yàlla rek la ñuy bañ. Moo tax ñoom dañ naan al lil aarifi, dañ ko naan addib aynayka, yaral sa ñaari bët ñi bi dam hin nadaamati. Loo koy yare mooy ronxoo ñi réccu. Moo tax naan yuxaal lil aarif addib Aynayka bi dami nadamati isaa nasarta li xayrillah. Ñoom noonu lañ koy wax. Moo tax ñenn ñi dañ naan nit ki daal su fekkee li faat ci aw fanam te nga xam ne defu woon ci ay jaamu Yàlla, nekkul di ko jooy di ko réccu, ma ngay def loo xam ne daal baaxul ci moom. Waaye su fekkee lam faatoon ci ay mooy Yàlla, fu mu toll di ko jooy di ko rëccu, daanaka loolu doy na ko sax topp Yàlla. Moo tax Sayidna Isa alayhi salaam daana wax naan tuuba liman baka ala xatiatihi, texe daal ñeel na koo xam ne bu defee mooy Yàlla da koy réccu ba di ko jooy. Moo tax gis nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bari woon lu muy jooy la. Moo tax boo demee ci Alxuraan ñu naa fiihima aynaani tajriyaani, ñu ne ñaari dex yooyu nga xam ne dañuy daw, ñu ne ki nga xam ne ñaari bëtam dañ daan sotti ndox ngir di metitlu ay mooy Yàlla yu mu daan def ñoo ko tax a jóg. Bu nee wal sam na nga taxoog ximiyatan na dami kaaraangay réccu, na nga fexe ba réccu na dox sa digganteeg di def lu araam, ndax nadam rek mooy tawba, tuub goo xam ne nag sarte yi ca war a ànd yépp ànd na ca. Moo tax dañ naan an nadamu tawbatun, loolu addis la. Li nga xam da nga ko def naqarlu ko, réccu ko, fa séen doo ko rek, boo néewul astaxfirullah itam tuub nga ko. Loo tax mën a wal sam na nga taqoog ximiyatan nadami kaaraangel réccu. Bu ñu ne istafraxa fihlu maadin bi, bu ko dee nga ne mudaari yastafrixu istifraaxan fa huwa mustafrixun, muy ismu fa'il. Imtalaa yamtali'u imtilaan fa huwa mumtali'un. Bu ko defee maanaam ñaari bayt yi nag, maanaam xeeti alkane yoo xam ne dafay nëbbu, na nga koy wattandiku. Am na ci yoo xam ne mi ngi nëbbu ci biirub xiif, niki xiif mën naa waral xeeti alkane yoo ci mooy ñaaw ji ak naqari deret ak néew doole gu ëpp. Am na xeetu alkane goo xam day nëbbu ci biir ab reggaay, niki tayel ak sa bànneex not la ak sab xol lëndëm ak yeneen yu bari. Te yooyu yëpp day yàq ak jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla mën naa ànd akub reggaay, waaye fekk da ngay tayel, waaye mën ngaa xiif ba nag doo mën a jaamu Yàlla ngir mënoo taxaw. Booba xiif nag ab reggaay ko tane, ndax xiif ba àgg ci mënoo taxaw jaamu Yàlla, regg goo xam ne da nga koy boole Yàlla goo ànd ak tuub gën. Kon nag foo toll na ngay seet tey bàyyi xel li nga xam mooy sa maslaha, mooy sa intérêt, te nga bari looy jooy bàkkaar yi nga xam da nga ko defoon. Foo toll ngay tuur ay ronxooñ ngir yàgg ngaa xool sa bët yi di ci bànneexu loo xam ne bara lu araam la. Kon nag na nga sàmmoo taqoo akuk sàmmoo, tey taqoog lépp loo xam ne moom nga war a taqool, tey sori lépp loo xam ne moom nga war a sori li nga xam ne da daa jotoon a rëcc, ndax mën naa am soo ko defee sun boroom dana nangu sa tuub. Bu ko defee jooy yooyu ngay jooy mooy doon saafara, mooy mën a far bàkkaar yi nga xam ne moom nga defoon, ndax jooy yi aw naqarlu te naqarlu gi réccoo ko waral, réccu nag moom mooy tuub. Kon nag ñaari bayit yi muy wax sa dasaa isa ak wastafrixi dama, koo xam ne xolam dafa wow, nga xam ne daanaka buñ ko dee waar du ko mën a déggati, leeru nga mënu caa tàbbi, ba kanam yilif ko, day nekk ba guddik àjjuma, maanaam bu alxamisee ci ngoon ñu ne suba la àjjuma, mu nekk ba njël jot mu di ko takraar, ñu ne su ko saxalee daal du xëy mukk lu may la mu dambat saafara woon. Bu ko dee lu masoon a def dana ko réccu, dana tuub insha allahu tabaraka wa taala. Mu ne waxaali fi wuuteel ak an nafsa bakkan ba wa seytaane ak seytaane, wax sihima te mooy leen ñoom ñaar. Maanaam sa bakkan ak seytaane buñ la diggalee dara, wala sa bakkan ak seytaane tere la dara, na nga wuuteeg ñoom, ndax ñoom ñaar sab noon lañ. Kon dafa lay bëgg a xamal ne wuuteeg ñoom dong nag doyut. Mën ngaa wuuteeg ñoom ba noppi demaat ci leneen lu leen neex, moo tax kon da nga leen di moy. Moo tax mu ne wax si ma mooy leen ñoom ñaar. Li tax na mu jiital nafs teg ci seytaane, ndax xam nga ne bakkan moo ëpp lor seytaane te fitna moo gën a màgg tam, ndax moom ab noon la waaye dafay yore meloo ab xarit, te insaan ma nit ki du bàyyi xel pexe yi nga xam ne moom la koy ab xarit di defal, pexe yi nga moom la ko ab xarit di defal da ko bàyyi xel. Ba bakkan day noon boo xam ne ci biir la nekk, wuute nag seytaane ndax moom noon bu ne fàng la. Moo tax dañoo wax ne alxuruju ani nafsi huwa ni'matul uzma, génn ci sa bakkan mooy xéewal gi gën a màgg, ndax bakkan mooy kiiraay li nga xam ne moo gën a màgg dox diggante Jëmm ji ak boroomam. Moo tax lenn ci sëriñ si bañ ko laajee luy lislaam, daf ne mooy sabxun nufoosi bi say fil muxaalafati, rey ci jaasi wuute. Neen loolu mooy lislaam dëgg-dëgg. Am na suufi bu mag bu ñuy wax Sahlu Ibnu Abdullah, nee na laysa sayun misla muxaalafati nafsi wal hawa, amul lenn lu mel ni wuuteeg bakkan ak bànneex. Kon daal ci gàttal, wuuteeg bakkan mooy bopp jaamu Yàlla, mooy njëlbeenu darajey te xitam. Te xoolal saytaane ni mu def ak sa baay Aadama, dafa giñoon ne ko inni laka la mina naasiina, man de naa ne dama la biire. Te yow mi nga xam ne yoway doom ji, dafa giñoon ne la uxwiyannahum ajmain, yéen moom yéen ñëpp danaa leen réeral. Kon nag ñoom ñaar muy bakkan ak seytaane, wa in huma njeem ñoom ñaar mahadaaka sellal nañ la annu sa laabiire ga, fattahimi na nga leen tuumaal. Fekkee dañ lay wane ne dañ lay laabiire, di la wan naan la bànneexul ci bànneex bii ndax mooy tax nga mën a féex ba jaamu Yàlla, wala ñu naan la defal ndànk bul sonal sa bopp ci jaamu Yàlla gi ndax boo ci jëlee yen bu diis doo mën a continuer moom, da ngay def jaamu Yàlla gu yem. Wala sax ñu naan la defal jaamu Yàlla gu baree bari ngir nga mën cee amee ay daraja wala yu demee noonu. Buñ la dee wax yu demee noonu, da nga leen di tuumaal ne yéen day ay wor dong ngeen làmboo, ndax ñoom nax la ak ay pexe dong lañ làmboo. Boo gisee nag musannif bi, taalifkat bi, in bi nga xam ne bu ko jëfandikoo sikki sàkk la, kon day won ne la sellalug bakkan ak sellalug seytaane sax lu ñuy sikki sàkk la. Buñ ko doon supposé daal mooy lu mel ni ni ñuy supposé impossible, lu mënta nekk nga di ko supposé rek, ndax ñoom ay wor ak kooj dong mooy jóge ci ñoom. Loo tax ñu ne seytaane, inna seytaana yaftahu lil insaan tis'atan wa tis'ina baaban min al xayri li yuqiahu fi baabin min alcharri. Seytaane day ubbil doomu aadama 90 bunt ak juróom-ñeent yooyu yiw ngir bëgg koo dal ci benn du ay dong. Moo tax mu ne wax xaalifi wuuteel ak an nafsa bakkan wa seytaan ak seytaane wax sihima te mooy leen ñoom ñaar. Wayin huma njeem ñoom ñaar mahadaaka sellal nañ la annu sa laabiire ga fattahimi tuumaal leen. Kon xaalifi fihlu amri la, mën nga ne xaalafa yu xaalifu muxaalafatan fa huwa muxaalifun, ittahama yattahimu ittihaaman fa huwa muttahimun. Kañ tuumaal nag muttahamun, ku ñu tuumaal la, ki ko tuumaal nekk muttahim. Mu ne walaa tuti bul topp min huma ci ñoom ñaar xasman ab xuloowaale, mooy ab adversaire, wala xakaman du caaginu aji ate, mooy arbitre. Fa anta yow taarifu da nga xam kaydal xasmi pexem xuloowaale ba wal xakami ak àttekat ba. Bayit wi day fedd li bayit wi ko jiitu woon rek. Dafa bëgg a wax ne xel bu xuloo ak bakkan, seytaane la ñuy def muy arbitre bi. Noonu tam xel bu xuloo ak seytaane, bakkan la ñuy def muy arbitre bi. Bakkan ak seytaane ku ci nekk xasmun di adversaire wala mu nekk xakam di arbitre, bu ci topp kenn ci ñoom ñaar, ndax kenn ku ne ci ay dong la la jëme. Amaa xel nag moom moo lay woo jëmale ci aw yiw. Kon nag xel bu ci xuloo kenn ci ñoom ñaar, ka ca des mooy nekk arbitre bi. Waaye ku ci arbitre ka nga faral, bu dee seytaane mooy arbitre, bakkan lay faral. Bakkan tam fekkee mooy arbitre, seytaane lay faral, ndax ñoo bokk luñ bëgg. Bu ñu waxee ne kenn ki nekk ab xuloowaale, kenn ki arbitre, ndax kenn ci ñoom ñaar muy bakkan wala seytaane daf lay rafetal naan la continuer def ak mooy Yàlla, bu ko dee ngay bañ, ndax xam gi nga xam ne mujj gu ñaaw rek mooy jóge ci mooy Yàlla. Kon xam nga ne kooku léegi sa adversaire la, ndax lu bon la lay digal. Soo demee nag ba soobu ci mooy Yàlla gi nag, mu la koy rafetal naan la continuer ci, fekk nga bëgg cee génn. Bu ko defee mu di la jox gàpp, di la joxaat gàpp, ni nga xam ne àttekat yi noonu ngay ñëw, boo ñëwee rek joxaat la ran kan léegi kon sab xakam la. Kon nag lii boo ko xoolee da ngay xam ne kon nafs mën naa nekk xasmun, mën naa nekk xakam, seytaane mën naa nekk xasmun, mën naa nekk xakam. Waaye ñoom ñaar bakka xel rek la ñuy xulool, waaye seytaane ak nafsu duñ xuloo, ndax ñoom ñaar ñoo bokk luñ bëgg. Mi ngi mel daal kër la goo xam ne ñetti nit fi nekk: alxaqlu wa nafsu wa seytaan.
Léeg-léeg xàqalu xuloo ak nafsu, bu ko dee ñoom ñaar kenn ku ne xasmun la, bu ko dee seytaan nekk bi. Léeg-léeg xàqalu xuloo ak seytaan, bu ko dee ñoom ñaar yëpp kenn nekk xasmun, bu ko dee nafsu nekk xakam bi. Waaye lu mu ci mën di doon daal, seytaan bu dee xasmun wala muy xakam, nafsun bu dee xasmun wala muy xakam, bul topp seeni wax, ndax ci ay dong lañ la jëme. Kum daal maanaam ñaari bayit yi mooy bakkan ak seytaane ñaari noon yu leer nàññ lañ. Na nga wuuteeg ñoom lépp luñ lay digal mbaa ñu la koy tere, na nga leen di moy. Su fekkee dañoo wane ne dañ lay sellal ak laabiir tam, na nga tuumaal laabiir googee ñu lay laabiir bu ko fas, ndax kenn ci ñoom ñaar léeg-léeg mu nekk sab adversaire, léeg-léeg mu nekk sab arbitre. Te xam nga ne ku mel ni yow, pexey ab arbitre bu farut ak yow ak pexey ki ngay xulool, xam nga ne kooku da nga ko mën a xam, loolu dana leer ci yow. Nga gis ne kon ñaari bayit yooyu itam, su fekkee da nga koo saxoo jàng, da nga mujj mën a not sa bakkan, mën a not saytaane, sun boroom dana la wërsëgal nga mën a mucc ñoom insha Allah taala. Muy yaari bayit yi, wa xaalifi nafsa ak wala tuti minhuma. Waaye nag ginnaaw moom mi taarif téere bi reconnaître na ne moom kat lim lay wax lépp jëfewu ko, te xam nga ne sun boroom tabaaraka wa taala nee na kabura maqtan hindallaahi an taqulu ma la tafaloon. Kabura rëy na, maqtan ci sànja mooy mer. Yàlla dana mere lool ka nga xam ne day digle lu baax te du ko def, mooy di wax lu mu du def. Loolu moo tax mu ne astaxfiru, danaa sàkkoo jégglu allahu Yàlla mewlin ci wax bilaa amalin ju àndut ak jëfe. Mi ngi mel ni day digle te du topp ndigal, muy tere te du terewu. Noonu la waxe. Kon dafa mel ne loolu lii lay jégglu. Waaye am na ñu ne li njëkk a dem ci seen xel daal mooy digle ak tere ca ka muy génne day nekk koo xam ne la muy digle ma ngi koy def, la muy tere ma ngi koy bàyyi. Bu fekkee nag la muy digle defu ko, la muy tere bàyyiwu ko, kon digleem ga ak tere ga njistal la ak naafeeq. Loolu kon jar na mu war caa jégglu. Am na ñu ne dee jégglu daal mooy ñàkk a jëfe, ndax wax ci boppam ak topp Yàlla la, aajiwul kon nga koy jégglu. Ñàkk a jëfe nag moom mooy bàyyi topp Yàlla, kooku moo aajiwu jégglu. Te loolu nag xam nga ne moo dëppoog masabu ahli sunna, ndax dañoo wax ne digle ak tere du cay génn boo ko jëfewul rek waroo koo def, ndax da ngay xam ne ñàkk a digle ak ñàkk a tere ak mooy la, ñàkk a jëf itam ak mooy geneen la, te xam nga ne mooy Yàlla yi moom lu mu gën a néew moo ci gën. Loolu moo tax ñu ne même koo xam ne day naan sàngara, yor kaas bi di naan, to ay gaayam ñuy naan ni moom, xam na ne mi ngi mooy Yàlla, waaye jamono yooyu sax mën nay tere ña nga xam ne dañuy naan sàngara di leen ko tere ngir mu gën a néewal ak mooy Yàlla. Moom ma ngay moy, waaye tere googee mu koy tere, bu ko dee di leen tere ak mooy Yàlla, loolu sax moo ci gën, teewul ma ngi koy def. Moo tax ñu naan sax bu fekkoon ne tey waa ji day njaaloo ak jigéen, xam na ne ma ngay def ak mooy Yàlla, waaye na ko digal ne ko na muur xar kanamam ngir gën a ma wàññi bàkkaar bi rek, ndax xool gi muy xool xar kanam bi xam nga ne bàkkaar la. Kon nag loolu ci lañ mën a xamee ne borom xam-xam xam ne du jëfe xam-xamam moo gën jaayil bi nga xam ne dafa xamul dara. Moom mi am xam-xam bi donte du ko jëfe, waaye ma ngi koy digal ñu koy def, moo gën ki nga xam ne xamul dara, ndax moom du jëfee lu aw yoon, amul keneen ku muy digal ndax xamul dara. Waaye nag waykat boobee naan wa aalimun bi ilmihi lam yaxmalan muhassabun min qabli hubbaanil wasan, boroom xam-xam bi nga xam ne du jëfe xam-xamam moom la ñuy njëkk a bugal bala ñoo bugal ñi nga xam ne dañuy jaamu xiram. Foofu dañ koy féete ci ulamaaw ahlil kitaab, ñooñ ñoo ko moom. Ñi nga xam ne la leen suñ borom digaloon dañ koo soppi, sansé ko, dëgg ga ñu nëbb ko indi la neen. Ñu ne kon boo gisee ñu ne borom xam-xam boobu danañ ko mbugal bala ñoo mbugal ñiy jaamu xiram, mooy du ceegéenug daf leen a gën a ñaaw mbir, dañ ko bëgg a njëkk a laabal moom ba mu daa dem àjjana doog a dem ci ñi ci des. Mu mel ni nag dafa am ko taxaw naan ko waaw, yow wax jooju loo ci jéglu? Mu ne laxat nasabtu, dama askanale bii ci wax ji naslan njërtal, mooy doom li si xuq mi ñeel boroomu jurmel, mooy koo xam ne du am doom. Dafa mel ni xam nga ne li weesoogu déggagoo ci mu ne ku dul am doom mu askanale ko doom. Kon nag lu tax mu tëb tëb naan laxat nasabtu bii naslan? Liñ ci jublu mooy dafa mel ni daal kuy digle ak a tere, kay digle ak a tere dafa war a topp ndigal la, bàyyi tere la. Kon nag su fekkee deful loolu, mi ngi mel ni mi ngi askanale jëf ci aji wax.
Mooy njërtali ko ci ay doom. Fekkee ne kon wax ji dafa ant ak jëfe, dafa mel ni wax ji yaa ngi koy askanale koo xam ne jëfewu ko, mi ngi mel ni kuy askanale doom koo xam ne dafa baaxuwuta am doom, te loolu fen la. Loolu nag dafa aaji jégglu. Loolu moo tax mu na astaxfirul, danaa jégglu allah Yàlla min xawlin ci wax bilaa xamadin ju ant ak jëf. Kon nag nga gis ne daanaka kon wax ji kon moom lay jégglu, waaye nag mbirum jégglu moom suñ ko toppee mën nañoo génnee li ñu taxoon a jóg. Waaye daal am na waykat bu ne walaw anna Firawna lamma taxa waxa alallaahi ifkan wa zuura anaaba ilallaahi mustaxfira lama wajadallaahi illaa xafuura. Am nañ waxkat bu ne Firawna ba mu beewoo, ba nga xam dafa beew, wax ci Yàlla ay nar ak i duur, su jégglu woon Yàlla tam du fekk Yàlla lu may mu di jégglukat rek. Kon Yàlla bàkkaar boo ko def lu mu rëy rëy rek, soo ko jégglu mu jéggal la. Mu ne amartu ko digal naa la alxayra aw yiw, laakin waaye ma tumartu toppuma bii ci ma, dama la ko digal waaye defuma ko. Wa mastaxamtu ma tam nekkuma ci siraatul mustaqim. Fama xaw lii kon luy njariñul samay wax làkka ñeen la naan la istaximi jubal. Kon dafa mel ni bayit wi itam day leeral bayit wi weesu woon rek. Amara nag boo ko waxee mën naa am ñaari ma fóol. Bu la neexee itam nga ne amara ma fóolu saani mi baa lay àndal. Mis nga naan amara am, wala nga ne amartu saydan bi kasa, wala nga ne amartu saydan alxayra. Ma fóolu saani bu la neexee mu nasab, bu la neexee boole ko ak. Waaye boo waxee ndigle nag boole na ci tere. Li mu bëgg a wax rek mooy digal naa la nga jëf aw yiw, tere naa la nga bàyyi safaan ba. Aw yiw nag bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne mujj gu rafet lay doon. Li mu wax ne laakin ma tamartu bihi mooy jëfewuma ko. Bu ne wamastaxamtu mooy nekkuma ci jëfe ndigal ya di bàyyi yuñ tere ya. Ndax istiqaama mooy jub xocc ci yoon wi bañ a dëng, te loolu mënta am lu may nga jëfe yuñ digal ya bàyyi yuñ tere ya, li nga xam ne sallam da koo digle. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko suñ borom digalee ci sootu Hóodin ak yu demee ni moom naa ko fastaqim kama umirta, ni ñu la ko digalee na nga ci nekkee siraatul mustaqim. Moo tax ba ko saaba yi laajee ne ko yow de dañoo gis nga gaaw bi jaaw lool, te Xuraysin gi nga bokk daawuñ gaaw bi jaaw. Mu ne shayyabat nii suuratu Hóodin wa axawaatuha, lu mel ni suuratu Hóodin ak i mbokkam ñoo ma tax a gaaw bi jaaw, ndax xalaat la ma sama borom digal ca suuratu Hóodin ndax dana mën a defee noonu, xalaat yooyu rek moo ma tax a gaaw bi jaaw. Kon nga gis ne kon xalaat yu bari day tax a gaaw bi jaaw. Moo tax gis nga politiciens yi ku ci am fanweeri rek nga gis mu tàmbali weex tàll bi jaaw ngir xalaat yi muy dëkki. Moo tax kon famaa xawli laka astaqimi dafa bëgg a wax nekk famaa samaratu xawli laka istaqim haysulam astaqim. Su ma la naan na jubal te jubuma, wax ji lu du am njëriñ. Loolu la ñuy tuddee istifham inkaar yi. Istifham inkaar yi ne boo ko defee weddi lay daal di soppiku. Kon daal lii ma lay digal du am njëriñ, ndax digle balaa am njëriñ kala koy digal lay nekk. Moo tax waykat ba nee na yaa ayyuha rajulul muallimu xayrahu hallaa li nafsika kaana sa taxliimi. Yow waa ji jàngal keneen jàngale gii te ngaa jàngaloon sa bopp lu baax li nga koy jàngal te nga ko jàngal sa bopp. Tasifu dawaa li sa saqaami wa siddana kay maa yesiha bii wa anta saqimu. Nee na yaa ngi wane ordonnance di ko bind, di ko bindal ko feebar ak ku tawat ngir mu bëgg wér, te yow mi koy bindal sax da ngaa feebar. Kon nag ibda bi nafsika fanhaha han xayyiha fay santaat xanu xakimu. Tàmbalee ci sa bopp, soo ko teree ak réeram ba mu bàyyi ak réeram, boobaa nag nga nekk xakim ku xereñe koo xam ne soo waxee nit ñi dañ ko déglu ngir mën caa jëriñ. Moo tax mu ne fa hunaaka yusmahu ma taqul wa yustafa bil xawli minka wa yanfa'u ta'lim. Bu boobaa nag la ngay wax dees na ko dégg, say wax dees na ca mën a saafarawoo, sa jàngale dana am njëriñ. Waaye nag laa tanha an xuluqin wa ta'tiya mislahu aarun alayka isaa fa'alta azim. Bul teree jikko ba noppi di def lu mel noona noonu, loolu kat gàcce la soo ko defee, ndax dañ la ciy reetaan. Mooy li wala fi tee digle cangaay te sa nguur, mooy di digle dara ba noppi di def safaan ba. Mu ne wala tasawatu yóbbuluwuma xablal mawti njëkk faatu naafila te naafila mooy ndolleen. Walam usalli julliwuma si waa fardi yi lu dul sama farata, wala asumi wóoruwuta ma itam lu duy sama farata. Koor julli farata moom mooy julli juróom, leneen loo ci def naafila la. Kooruk farata tam mooy ramadaan, geneen koor geneen gu ca des naafila lay doon. Mu ne man daal suma benn naafila weesuwuma julli farata Ak woor farata dong. Li tax nag muy wax naan ab yóbbal, ndax dafa gis ne dee tukki la bu sori, ay tiit ak i coona nekk na ci, te xam nga ne kuy tukki ku ne dangaa war a wutub yóbbal. Moo tax sun borom tabaraka wa taala naan wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, na ngeen yóbbulu, ngën ji yóbbulu nag mooy ragal Yàlla, wala boog taqwa. Ñi ëpp ci mufassiruuna yi dañ ko firee ne jël ab yóbbal mooy jël loo xam dana la mën a àggale fa nga jëm. Taqwa fii nag liñ ko jubloo mooy maayu toxaab yi dulu suaali, li nga xam ne da nga ko mën a wattandikoo ba doo dem ci kenn di toroxlu di ko yelwaan. Kon nag dafa bëgg wax ne naafilatan, naafila gu beddi ku la bëgg a wax, ndax kon xam nga ne farata mën naa nekk naafila muy sunna yi. Bu ne kon yóbbulu ma njëkk dee naafila, tey daana gis muy def farata yi. Xam nga li siiw naafila day mën a jàng loo xam dafa manqué woon ci farata yi. Waaye imaam Qurtubi nee na, jëlee na ci imaam Shafi yi mu ne farata Qurtubi wax na ci téere bi ñuy wax Taskira, jëlee ci